Xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droite la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw.
Koy fii nekk ñaan asalaamaaleykum. Ñu ngi fii nag ci ministère des sports, den ak suñu candidat Malick Ngom. Mi ngi nii, le fédérateur ki ñëpp bëgg, ki am à l'unanimité 100 %. Bu ñu neexee sax ñu ne 1000 %. Ngi nii toog ne xel yi dal. Gris Bordeaux dugg na ci biir di voté et li ñu constaté fii daal mooy deux voix la waa ji am, yeneen voix yëpp ñun ñoo ko moom. Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Ci xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droite la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw.